Mais li ci waay war a def na ko def par ndax jële fi ñii jar na ko.
C'est le moment.
Parce que ñii fi nekk jële leen fi farata la, man maa la wax loolu. Jar na daw ba say dàll leen jeex pour jële leen fi. Parce que nee naa la, Baye Moussa, il faut nga xam terme bi may waxee. Bu doon Macky Sall dafa nekk candidat, du ma ko waxee. Bu fekkoon Amadou Ba dafa am coalition wala parti, du ma ko waxee. Parce que au moins droit ni Déthié Fall duñ la fal, au moins droit ni Ousmane Sonko duñ la fal, au moins droit ni Macky Sall duñ la fal, au moins droit ni Mame Boye Diao duñ la fal. Mais Amadou devrait faire comme Mame Boye Diao. Ma ne la tey Mame Boye Diao ak Amadou bu ñu jàkkaarloo, ma ne Amadou dañ lay gagné. Parce que Amadou lu mu bëgg la nit ñi dul def. Toog lépp yu dox, ñu tegal la lépp te lalal la basan. Ñëw jox la boolu ceeb ngay lekk. Loolu duñ ko nangu Sénégal.
Yomb.
Amadou Ba wax naa bu amoon mouvement donc du ma am sañ-sañ bii nii. Mais président Macky Sall dafa def nguuram ba mu jeex, muy bàyyi réew mi. Ñu war a dem ay élection, Amadou ni maa ngi. Waaye yow ana sa mouvement, yow ana sa parti, ana sa base politique? Yow daa Macky day dem, man léegi li mu doon doxal man ci lay sukkandiku pour doxal leen te ñu jëm ci élection. Xanaa ñun moom bi ñuy sën dañoo teen. Baye Moussa.
Gars yi nee nañ mi ngi togg ci biir APR lu doy waar de, këfam kooku ñu naan les amis ak yeneen.
Wuy ma.
Les amis de Amadou
Matuñu ñett. Baye Moussa, matuñu ñett. Ami moom bu ñu baree. Ku ne yàgg ngaa dégg ni wolof nii ku baree xarit bare ay traître.
Leer.
Xarit moom da ngay fidèle ak moom bi ngeen di xale ba léegi. Te loolu boo ci amee ñett doo màggataal ak ñett ñëpp, kenn nga ciy dese wala ñaar maximum. Les amis, sa poche tax ñu doon say ami wala situation wala contexte. Contexte bi tax na ñu créer association des amis de Amadou Ba. Contexte boobu la Sénégal yi ñoo bëggul Amadou Ba jiite ñu. Parce que bala nga naan nam ne fa dund gu neex a tal ngeen, dund gu neex a tax ngeen tal ay amis, ñun bii lañ tal.
Wallaay ñetti doom pela naare. Macha Allah, ñun bii lañ tal ñetti doom pela naare. Tey Mame Khalifa, ñu jàll li nga xam ne moo gën a fës yéenekaay yor yor la ñu indil.
Yor yor mami lim ñu indil bokk na ci li nga xam ne mooy classement New African Magazine bi nga xam ne nag Ousmane Sonko moo nekk Sénégalais le plus influent parmi les 100 africains. Noonu lañ ko daal di xam ne ñoom ca wet ga nag ñëw ñun ci Bougane Gueye Dany, ki nga xam moom mooy Abdourahmane Diouf et Aminata Touré, la troïka des candidats spoliés promet. Mu mel nag ñoom ñooñee nga xam nag dañ leen a mujjee recalé, ña ngay waajal seen bopp bu baax. Lañ ca daal di teg nag mooy le dogali, maanaam fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk bañatee toogaat ci boppum réew mi. Loolee nag la ñu daal di xamle. Mu mel ni ñoom ñoo ngay waaj bu baax a baax yooyu la élection présidentielle. Baye Moussa, comme ni ñu ko waxee, gis nga li ñu fësal ni Ousmane Sonko moom nekk l'homme le plus influent. Est-ce que du gën a confirmer li ñuy wax l'absent le plus présent ci jamono ji nga xamante ni mu ngi ci kaso bi, mais terewul lépp li nga xamante ni mu ngi dox ci wàllum politique, bu ci joxewul avem amaana moom na mu war a doxee du doxee noonu?
Xel fa foofu du ma ci sori sax. Li may faral di wax, El Hadj wax na lépp, ndax gis nga ñett ñi ñu affiché nii ak ñeneen ñi ñu àndal, daanaka li ñuy xeex, soo xoolee Ousmane dafa absenté gën a présent. Ñu teg ko ci quatre coins yi. Mu ëpp quatre, mbooloo mi gën a bari, doole ji gën a bari, mu gën leen a perturbé. Bat ne la watuñ. Léegi nag xalifa, Yàlla dafa ay ci fóotum buur, da ngay weer ba mu wow mu teggi teg ne le dañ koo fexee lépp, doole ji gën a yokk. Liñ ko doon yéene muy wëlbatiku ci ñoom. Léegi nag du ma ci sori. Li tax ma ne la du ma ci sori mooy El Hadj dafa def jàngat bu am solo. Fa laay jàngatee ndax moom lii dañuy ànd xalifa, te moo di ni bugguñu Amadou, bugguñu continuité. D'abord ñu bëgg ñu koo forcer. Léegi exemple bi tax ma war a wax candidat yi ak ñi mel ni ñoom ñu boole seeni doole te wuy ji Ousmane mi nga xam ne moom ñoo ma yem àtte bokkul, moo di ni Alassane Ouattara, Alassane Dramane Ouattara. Lii président Macky Sall posé Sénégalais yi te mooy continuité bi mu joxe candidat la doon prôné ba bëgg a jël Amadou Gon Coulibaly mu nekkoon premier ministre am pour samp ko mu doon candidat, mu fàtte Guillaume Soro ba ko xeexaloon, ba ko Laurent Gbagbo ne doo sénégalais, doo ivoirien, ba exilé Guillaume Soro moomu. Léegi Amadou Gon Coulibaly ba mu sampoon, imposé ko pour mu samp continuité, te ivoiriens yi bëggatuñu woon, Yàlla dafa ñëw jël bakkanam.
Ba mu ko sampee candidat, Yàlla dafa jël bakkanam, mu forcé def troisième mandat. Léegi nag Yàlla daa ay ci fóotum buur, gars yi teg nañ li ñuy teg. Bu candidat yi jàllee, ñoom fóotum ya maam fóot mi mooy nañu dajaloo rek boole seeni doole.
Yàlla day taw ci kawam.
Ni Ousmane ñoo ngi.
Carte gi leer.
Ousmane ñoo ngi. Waaw. Wax carte gi leer. Yàlla ay si fóotum buur. Yàlla buy taw ngay fobeere, sa kàtt na ciy jeex waaye du mas a wow. Mbaa du mas a set. Kon Ousmane Khalifa li ko El wax, nga bëgg kàttanul politique gi moo ko yor, nga bañ kàttanul politique gi moo ko yor, parce que jamonoom la, Yàlla moo ko ko jagleel. Te day bokk ci nag kii woy gëm ngay jullit, nga nangu dogal mu neex, nga nangu dogal mu naqari. Yàllaa ko dogal. Guirassy nag ku ma ci naw la, ni ko El Hadj waxee.
Waaw, kooku grand homme la.
C'est important, Adji Mass, comme ni ñu ko gisee, mu mel ni sànq li nga doon wax rek ci la journal bi ñëwaat ci l'absent le plus présent, ki nga xam ni moo gën a influent ci dëkk bi. Waaye tamit ci côté bi am na ay nataal ñoo xam ni ay profil yu bokk la, ñoo xam ne jamono ji ñoom ñoo bokk même ressort, mooy kenn du ci bokk ci ay élection.
Man ban journal moo ko bind?
Yoor
Yoor Yoor. Le doggali au candidat de Macky Sall.
Ndax Macky Sall moom mooy dem ci ay élection ba doggali
Moom bële da leen traumatisé, ma ne ko bële da leen traumatisé.
Abdourahmane Diouf.
Pourquoi toujours duñu tudd candidature Amadou Ba? Mais toujours bu ñuy wax
parce que Macky moo leen traumatisé, lu leer laa la wax.
Le doggali, le doggali, le doggali.
Le doggali.
Au candidat de Macky. Ok, candidat wu Macky mooy Amadou Ba.
Waaw, mais tout dépend doggali bi. Xam nga doggali bi, mon frère Sëñ Saliou a fait la bonne précision de def ko Entre guillemets.
Au candidat.
Entre guillemets nag foo gis dafay laaj taxaw seetlu wala laaj.
Le doggali.
Waaw, doggali. Est-ce que dañuy ñëw pour doggali candidature bi nga xam ne gagné nañu ko ba noppi, muy Amadou Ba, wala ndax dañuy taxawal këf ku tudd doggali? Fan lañu war a jëm? Fii ak mu ngi am calcul, duñu am solution. Wala li indi changement du jóge ci ñoom ñii. Maa la wax li Baye Moussa, foog mu am gëmmu dóor. Nañu àbbu slogan wu Macky ba ca palais ba, nañu gëmmu dóor, foog ñu gëmmu dóor fas daax bi yeneen Yàlla waxoon. Ñoom nañ ko àbb. Li ñuy gëmme dóor itam, parce que fi mu nekk nii mun nañu ni kan la ñuy àndal Habib Sy, kan la ñuy àndal Déthié Fall, kan la ñuy àndal Khalifa Sall.
Cheikh Tidiane
Cheikh Tidiane Dièye.
Gis nga ñi qualifié, bu ñu xoolee ci ñi qualifié def choix jafe leen. Meilleure solution, Baye Moussa, mooy li ma leen wax: nañu xool victime bi demul comme ñoom, ñu jàppale ko pour créer coalition bi doggali waa ji ñu bëgg a imposer. Te ñoom nag war na leen a jaral lu nekk ba duñu ñu imposer waa ji. Déedéet, duñ ko nangu. Wax dëgg Yàlla, duñ ko nangu. Xam nga bu ñu naan Khalifa Sall bii mooy dernière candidature am, il faut mu profité wu ci am chance am pour mën a jàll. Mais Amadou Ba nag bu dernière candidature am,